Ma del si woo muriidi daam, waa ju ko dégg ne manaam nan wuy si Mustafa lu maam njiitul muriidi Bamba. Bis bam jëlee Ahmadu Daam indi ko Tuuba mu ne kaam, ba tax muriidi ñëw diraam màggal ko war na bokk ya. Taarixu bi nay gëtëm cawam sasin lali xëtëm di fuglu Mustafa ak jëfam.
Daaru Xuddoos, xolub Tuuba, bërëb bu màgg, bërëb bu tedd te sell lool. Fii moo di Daaru Xuddoos. Ginnaaw bi Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sance dëkkam bu tedd bi di Tuuba, diir bu gàtt ci la daal di sanc kër gu tedd gii di Daaru Xuddoos. Fii ñu nekk nag, bërëb la boo xam ne nii taarix bu am solo la làmboo.
Sëriñ bi moo ko sanc ci 1890. Kon 2 at la ko Touba mage, ndax Touba la sanc ci 1888, 1890 mu sanc fii. Joxoon ndigal yi itam borom Daarul Mawti. Loolu itam dafa mat a bàyyi xel ñi sëriñ bi bi mu fi nekk, fépp fu mu sanc, Ceerno fa jiitu, def fa la fa war a ne, sëriñ bi door a ñëw. Moo ne Ceerno Birahim nag moom mooy odadul ayman, mooy loxom di jooram, waaye mooy jëwriñi njaboot gi. Bi sëriñ bi soxlaa barab bi, moom la ko sant, waaye sëriñ Daaru Xasan Njaay mooy ki ko sanc, moo ko làkk làkkub dóor dóor def fi nekk. Sëriñ bi tudde ko Daarul Xuddus li rabbil alamina mursilu ahmada, loolu mooy turam.
Ginnaaw bi ko Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sance, diir bi mu fi nekk lépp jaamu Yàlla rekk la fi nekk woon. Loolu nag day firndeel sellaayu bërëb bi de.
Di barab boo xamante ni nii sëriñ bi weetaay yi mu doon weet diggam ak boroomam, xalawaat yi mu doon def yi ci ëpp fii ci barab bii la ko defe. Fii doon kër goo xamante ni ni xalawaat yi nga xamante ne ni moom lay def muy weetaay diggam ak boroomam, fii la ko doon def. Du woon kër gu xumb lool, moom ci jëmmi boppam moo fi daan ne, wala kum soxla ci mag ñi ci nekk fi ak yow, wala mu la fiy def loo dara. Weetaay woowu taxoon na sax ak askanal gi mu ko askanal sun borom, mag ñi tudde ko kër Yàlla, muy Daarul Xuddoos. Sëñ bi daan wax ni mooy barabam bi nga xamante ne ni seytaane mosu ko fee fekk, te kenn ko cekk xam ak dundam ni mu lëkkaloo ak noonu Yàlla bu mag boobu yi nga xamante ne ni pexeem lépp moo doon xajamal li muy def. Barab bi ci gannaaw mooy bayt. Turu néeg bi nag kër gi da koo jël, nit ñi kër gi la ñuy wooyee bayti, quartier bi la ñuy tuddee Daaru Xuddoos, waaye bayti ab néeg la ci biir kër gi. Jëmmi kër gi Daarul Xuddoos la tudd. Tuubaa màgg nag ba laaj ay quartier, quartier bi tudd Daarul Xuddoos. Loolu itam dafay wane rek barkeelu lu Sëñ Tuubaa laal. Néeg bi xalawaatam yi ëpp fi la ko daan defe. Am na beneen néeg ci gannaaw itam bu ñuy tuddee maqaama, mag ñi daan ko wooye ndiggante. Boobu itam ci ay néegam la bokk, boo xamante ne ni am na ñeneen ñu ko séddoo ci njaboot gi ñu dul ñun doomu aadama yi.
Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul fii ci Daaru Xuddoos fi la waaje ngir soobu ci yoonu géej gi, di tukki bi nga xam ne nii ci la daldi sooboo ci liggéey bi nga xam ne moo ko may lu ëpp ci li mu doon sàkkoo ci suñu borom.
Yoonu géej gi muy tukki bi, ba mu yàggee nekk ci xelam ak xolam, ma nga tàmbalee ci assasine, waaye bi suñ borom di dogal mu jàpp ni ci jay sasin la. Yàgg naa bëgg a génn waaye xamut fu mu jëm. Yàgg naa xam itam ni li mu bëgg Diggam ak boroomam wéetaay rek moo ko koy may, te day sori njaboot gi. Moo tax mu ne wa asharal xidmata ama asasin wal xalbu admaro ama jaysasin. Wa asharal xidmata ama jaysasin wal xalbu admaro ama asasin. Bi mu nekkee ci xolam mooy ca asasin, waaye bi ko sun borom di fesal nag ci 1313 la. Moom dafa baaxoo woon 10 fan yi mujj yi ci weeru koor ci jàkka la koy jeexale. Loolu fu mu musa ne rek li'tikaaf moom da koy def. Ci li'tikaaf bi mu defoon nag ci jàkka ji, ci buntu ki jàkka ji, kër gi da ko ëmboon. Lotissement bi moo xotti mbedd yi génne jàkka ji ci bitti, waaye jàkka ji ci biir kër gi la newoon. Moo doon jullikaayub sëriñ bi itam bu fi nekkee. Jàkka jooju ci la def li'tikaaf ca 10 fan yi mujj ca weeru koor, gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, mu ànd ak ahlu badrin. Kon jàkka ji yonent bi ñëw na fi, ahlu badrin ñëw nañ fi, fekk fi sëñ Tuubaa. Mu mel ni jàkka ji kon mooy départ exil bi, ndax lam waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bañ waree mu génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ca Jolof, ci biir jàkka ji la ko waxanteel.
Ginnaaw bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul bàyyeekoo fii ci Daaru Xuddoos dem ci tukki bi, taxul benn yoon pàkkam bu tëdd bii di Daaru Xuddoos, rawatina këram gu tëdd gii ci nekk di Beyti, ràpp benn yoon. Diirub géej gi ba fi mu jaar yépp, ba ni mu demee njaareem ba ñëwaat ci dëkkam bu tëdd bii, xelam akub xolam mësta génn mukk dëkkam bu tëdd bii di Touba, rawatina nag këram gi nga xam ne moo di Daaru Xuddoos.
Bi nga xamante ne ni sëriñ bi tubaab yi jël nañ ko, dañoo tere Ceerno Tuuba. Ay dégg ca xasida ak asiro ga mu naan xusóoriya xalat, mooy samay kër wéet nañ. Xusóoriya xalat wal ahlu anni tafarraqat, tàggale nañ ma ak sama njaboot, fay nañ ay taalu jàngoom, te dara waralu ko lu dul tàgg rabbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mu tàgg. Kon kër yi ginnaaw bu sëriñ bi demee ci géej gi, kër yi dafa ràpp, ndax tubaab yi dañu tasaare mbooloo mi, seex su mag si kenn ku ci nekk wut foo nekk di fa jaamu Yàlla, di liggéey la la sëriñ bi bàyyee woon nga ne ca. Mu waxoon njabootam itam ni leen, waxoon borom Daarul Muxti ni ko na ma yaral njaboot gi, na leen yare ji Tuubaa su fekkee mën naa ne, su fekkente ne ni mënta ne nag faneen fu soob suñ borom foofa baax na. Kon kër gi ginnaaw doonul woon kër mbooloo, kër goo xam ne ay nit a ci dëkk, sëriñ bi rek moo fi daan nekk ci ay xalawaatam ak ñenn ci mag ñi ñoo xamante ne ni dana leen fi defloo dara. Ginnaaw sëriñ bi kër gi dafa ñaay. Sëriñ bi dem ci géej gi 8 at yu manqué tuuti, muy samaan ya xijajin ila xalila. Yàlla dogal mu ñibbisi, ay weer la fi am dem gànnaar 1903 ba 1907. Mu jóge gànnaar dem Ceyeen Jolof 1907 ba 1912. Mu jóge Ceyeen Jolof dem Njaaréem 1912 ba 1927, Njaaréem la nekk. Bi Yàlla dogalee nag mu nekk Njaaréem la joxe ndigal borom Daarul Muxti mu yeesalaat kër yi, muy këru fee jumaa ji nekk ak kër gi, yeesalaat ko. Kër gi ci jumaa ji mu ne nañ ko sàkket sàkketu seng ci jamono yu jafe nag, waaye njàmbaaru borom daaru ak xam gum xam sëriñ bi tax na la ko sëñ bi doon sant loolu lépp def na ko. Sëriñ bi itam jox ndigal sëñ Masamba ak bokkam yooyu yi mu bokkal soxna Issa Dieye, muy sëriñ Amsatu ak sëñ Ibrahima. Sëriñ bi jox ndigal sëñ Masamba ni ko bagage yu nekk njaareem nañ ko tuxal andi ko fii ci kër gi.
Lenn ci bagage yoo xam ne da ko bàyyi woon Daarul Mannaan, te bi mu demee gànnaar am yum waxoon ni na ko fekk si, yenn ca bagage yi itam mu ni nañ ko indi fii ci kër gi. Booba nag dafa sant sëñ Masamba mu takk fi ay néeg yoo xamante ni bagage yi dana ci dugg. Nee sëñ Masamba takk na fi ay néeg yu rafet yoo xamante ni mujj na sax Daaru Kaskare lañ koy wax ndax rafetaayub néeg ya, mu indi fi bagage yi. Bagage yi itam nañ ko woon buñ ko yanoo ba ñuy àgg Tuuba buñ ko yenni ko, nga xam ne diggante Njaareem ak Ndaam, diggante Ndaam, Daaru Alimil Xabir ak Tuuba, loolu am na ci bagage. Kon ci mujjug sëriñ bi nag la jox ndigal sëriñ Mandumbe ni ko ca wetuk soowu ga, ca féeteeg wetuk Saalum ga, na ko fa defal néeg dencukaayu téere bu të sawara. Sëñ Mandumbe tabax fa tabax boobee nekk ci biir, nga xam ne tey jii ñuy wax ak yéen mooy école français bi sëñ Cheikh Mbacke ubbi woon ci biir kër gi.
Bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul defee 15 at ci njaareem, di bërëb bi nga xam ne foofa la doon àggale ab liggéeyam, suñ boroom ñëw ak dogal ba mu bàyyi ndénkaane ya ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Gannaaw ba mu ko taxawoo jëfe ko na mu ko bëggee woon, dafa ñëwaat fii ci Touba ngir wéyal liggéey bi ci Daaru Xuddoos. Lii nag moo tax bërëb bi sell màgg màggaay goo xam ne nii bët bu set mbokki taalibe yi di bàyyi ko fu ne ngir ñëw di sàkku barke di ziar.
Ca kori ga la sëñ Moussa sanc si kër gi, def baasam muy Touba, ndax sëñ bi ñibbisi na. Yoon wi mënta ñàkk capital, capital mouridisme bi sëñ Touba dina fu sëñ Touba ne foofaay capital bi da koo topp. Waaye bi sëñ bi ñibbisee Touba nag, Toubaay capital bi, te moom moo jëkk a wóotu sëñ bi di saytu mbiram, kon Touba lay basé. Moo tax mu yeesalaat kër gi, fenn fu ci nekk la fa newoon mu delloowaat ko fa, muy kees gi nga xamante ni keesu sëñ Touba fii la néegam nekkoon, ak néeg bale ca gannaaw nga xamante ne ni ñi ko toppee woon ci géej gi, bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu, ñooñu foofa la leen dalal. Te mag ñëpp nangu nañu ba léegi nii fi ñooy waxee ak yow nii ñoo nga fa, duñ fa jóg. Mbooloo mu bari lañ moo xamante ne nii bëti kese mënu leen a gis, waaye am nañu suñ borom demal fat ñoo xamante ne ni waxtu wu ci nekk ñu ngi jonjoo ak ñoom. Kër gi itam doon kër goo xamante ne nii bu bari ay mbóot la, bari secret la, ndax barab boo xamante ni sëñ Tuubaa ko tànn ngir liggéeyal fa boroomam, kuy wut fu am réseau war nga xam ne barab bu am réseau la. Barab la bu fees dell dell dell. Am na bis boo xamante sëñ Mbàkke Madina nekk na fi, juróomi doomi sëñ Tuubaa daje nañ fi te yëgante wuñ. Waaw, bi ko mag ñi yéem di ko wax naa ko loolu lu ko waral, dañ leen danoo yor seen alal. Waaw, barab lay boo xamante ne nii bu tedd tedd la. Nga jàpp ni nag ni ku fiy jëm si war naa am orma joo jox barab bi. Benn mooy yéene ju rafet ak xol bu laab, Yàlla dong mu tax laa jóg itam ak jariñu, ndax barab bu bari mboot la. Boo gisee sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma mi jëkk a wuutu sëñ Moussa, tabax bi mu fi jëkk a tabax ci bunt bi la ko tabax, nga xam ne boo duggee ci kër gi rek bala ngaa dox fukki jéego agsi ci moom. Te nee na la taxoon mu def ko mooy kër gi ni mu bindoo a bari ñu fi nekk te seen doole dafa bari, te taalibe yi xamuñu yemukaay, mu bëgg buñ ne yulub ci biir kër gi yem ci moom, siyaare wàññi ko waat, waaye duñ sori ci biir kër gi. Ndax mag ñañ wax nañ ni kër gi 40 gayndee koy sàmm, koñ bu ci nekk fukk fa nekk. Kër gi nag gën naa yaatu lii, lotissement bi moo ko dagg, waaye 40 lañ wax ni moo koy sàmm. Te 40 yi itam ne ceen yiñ def ci seen baat yi, xer biñ lonk ceen gi kenn samp ko, dañ koo tëral. Waaw, dañ koo tëral. Kon lu rëy rëy la représenté ci Touba. Waaw, parce que bu ñuy wax loolu rek dañ naan loolu mooy kaaraange dëkk bi. Waaw, te ñi am basiira xam nañ bu wér a wér ni li may wax teguma ko ci nafs, du tabe itam dëkk Daaru Xuddoos tax ma di ko wax, waaye day alali sëñ Tuubaa yoo xam ne taalibe dañ ko war a xam, ndax fii barabu sëñ Tuubaa la. Sëñ Moussa daa ne ci loxo mu di ko sàmm, waaye du moomeelam, gentub sëñ Tuubaa la boo xam ne sëriñ bee ko moom. Murit yëpp ci ñoo ci bokk yem, ñoo ci yem accès. Orma jiñ ko war a jox, ko jox da nga jariñu, keneen ku ko ñàkki teggi ni ci ñàkk xam itam mën nga caa loru, te xëy na du caagi ni sax nga bëgg a loru.
Daaru Xuddoos, capitalu dëkk bu sell bi di Touba, jamono di dox muy màgg, askan wi du yokku nag, tax mu soxla mboolem jumtukaay yoo nga xam ne nii dana ko gën a yéwénal Dana ko gën a ñoŋal ba gën koo méngale ak jamono.
Li fi waroon ci ay taxawaay, gis nañ ni yooyu itam manqué na, ndax damay wax ni su fekkonte ne ni ab société daa jóge ci bitti, nga xam ne xamut Tuubaa kenn, yor budget di ko investir, Yàlla xam na ni suñ ko bàyyee ci sagom Daaru Xuddoos ci ëppale, ndax ni ñu ko lotissé moo gën a yomba defar faneen. Waaye gis nañu ay yoon amu ci dëkk bépp sax. Ngay wax ni yoon wu baax moom amu ci dëkk bi, moom amu ci. Loolu ñun ñëpp reconnaître nañ ko, waaye daa rawati fii ci mbedd yu ñu mën a defar yoo xamante ni dem bi ak dikk bi dana gën a jàppandi ci mboolem ñii soxla Tuuba, ndax mbedd moo ci dugg mën nga koo jaar ba génn te doo joteeg sa morom. Loolu intérêt dëkk bi la. Nga xam ni dëkk bi boo koy xool sax ci gisin ni rek da nga xam ni mooy xolub Tuuba.
Cheikh Yeddu Jaañ, Cheikh Moodu Laam, Cheikh Astou Diouf ca sappe ya, Sëriñ Mamar Mbay Siise Jaas, Cheikh Moodu Mbay Caloom ne Jaas, Sëriñ ma joobum toppi baas yéemal muriid yu dëggu ya, Cheikh Baara Silla Baara Faal feggoog muriid ya Ceerno Faal, Muhammadun Saadix ba Faal ca Yàlla gaayi Bamba ya, Sëñ Saadix ak Sëriñ Abbaas Mbusoobe.
Daaru Xuddoos, pàkkub Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, lamboo ay njëriñ yu bari. Fii ci bayti bokk ci pàkk yi nga xam ne nii ràññeeku nañ fi lool, nekk foo xam ne nii Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul def na fi ab diir, bàyyi ko fi dem ci tukki bi, ginnaaw bi mu liggéeyale boromam ca njaareem ba matal ci taxawaayab Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke, mu jëfe mboolem ndigal yi nga xam ne nii Cheikhul Xadim bàyyi woon na ko fi. Loolu nag bokk na ci 20 fan ci weeru Muharram, di bis bi nga xam ne nii ci la sëriñ bi tànnoon dëkkaale ak boromam. Loolu nag at mu jot njaboot gi ak taalibe yi ak mbooleem jullit yi di ko dundalee fii ci Daaru Xuddoos. Loolu nag day firndeel ak a màndargaal Daaru Xuddoos wàccuwaay wi nga xam ne nii am na ko ci dëkk bu tedd bi di Touba.